Ils n'ont qu'à mourir. Mais yéen bu leen leen fetal de, bàyyi leen leen ñu dee ci biir kaso bi. Bu ñu waxee rek ngeen ne ah, gis ngeen, waaw, en tout cas nous on a fait ce qu'on pouvait, voilà, c'est ça. Lii la Macky joxe comme ordre. Day yokk 2 ans, élection yi du ko am 2024. Ba pare nee na day toogaat ci réew mi bu manipuler nit ñi ba 2 ans yooyu mu ne Sénégalais dafa gaaw a fàtte. Bu ñu leen tàmmalee loolu, après vous savez, bu ma demee ba ci biir gars yi, voilà, dama leen di rek, voilà, vous voyez, ah, le pays n'est pas stable, donc il faut ma toog ma régler problème yi. Vous voyez, ah, le pays, ah, parce que booba day fekk moom nee na jàpp na ñëpp, tëj ñëpp, noppiloo ñëpp, mater tout le monde. C'est ce qu'il a dit, c'est l'ordre qu'il a donné. Mu ne gars yi nag bu leen fàtte ne man lu ma ñàkk-ñàkk yéen a may gën a ñàkk poids, parce que man vraiment man am naa toogu waaye bitim réew, man naa dem fu ma neex ci bitim réew ma toog, yéen ay am problème. C'est ce qu'il a dit à les hommes qui prennent les ordres chez lui. Lii mooy Sénégal. Ma ñëwaat toujours encore ci essence, pétrole et gaz. Dem leen ngeen lire livre président Sonko bi, Pétrole et gaz. Ok, dem leen ngeen lire ko. Soo leen ko liiree dina am loo xam ne di ngeen ko ci jàngat. Di ngeen jàngat ne ndeke doomu aadama bii di Sonko, lii moo tax tubaab bi noonoo ak moom, daf ñu yee, wax ñu loo xam ne moom moo nekk ci suñu suuf si. Après mu bind livre solution, wax ñu noo xam ne noonu la ñuy def ba njariñoo ñun suñu alal bi. Xam nga pétrole et gaz bi, dama leen di dégluloo kii nga xam ne moom mooy congolais bi def vidéo bi. Ma dégluloo leen ngeen déglu. Voilà, allez-y.
Selon lui, le Congo ne savait même pas combien de pétrole était extrait de son sous-sol.
Nous ne savions rien de ce qui se passe et nous n'avons même pas la quantité du pétrole qui sortait de notre pays. Nous ne la connaissions pas.
Vous voulez dire que les autorités congolaises
Les autorités congolaises ne la connaissaient pas.
Ne connaissaient pas la quantité de pétrole extraite de leur sol?
Par quel moyen?
Pour le savoir, il aurait fallu que les Congolais puissent se rendre ici, sur cette bouée qu'on devine plus qu'on ne la voit. Loin des regards, c'est là que les pétroliers viennent charger le pétrole. Seulement voilà, les navires sont Elf, les employés sont Elf, les chiffres sont donnés par Elf, et les autorités du Congo assurent qu'elles n'ont pas les moyens d'aller vérifier. Gilbert Songuissa a dirigé pendant plusieurs années les services de contrôle pour le ministère des Pétroles. Selon lui, c'était mission impossible, ou presque.
Pour aller contrôler, naturellement, il faut faire appel aux moyens des compagnies pétrolières.
C'est-à-dire que vous-même, est-ce que vous aviez vos propres bateaux, vos propres hélicoptères pour pouvoir aller sur les plateformes?
Non, pas du tout.
Vous aviez combien de bateaux?
Je vous ai dit pas du tout. Donc zéro bateau. Même pas une pirogue.
Au large de ces plages, des quantités de pétrole importantes auraient ainsi été acheminées sans que les officiels congolais n'en soient mis au courant. Parfois même, des navires entiers.
Voilà, li waa ji wax moom laa leen di tekkil ci wolof, parce que ci français la ko wax. Am nga na dinaa ko tekki ci wolof ba pare en anglais, peut-être en alpulaar. Waa ji dafa ne, mu ne Congo dafa am pétrole ak gaz. Compagnie bii di Elf, di société française, ñoom dañuy jékki-jékki rek ci seen biir dëkk de, ci pays bu souverain, gis fële gaalu piro bateau français Elf muy jël pétrole, ay bateau di duy di dem rek. Xam nga naka la ñuy lan moo leen di dal? Nee nañu bateau bi lu mu leen wax rek loolu la ñuy bind. Bateau bi bu leen neexee mu ne 5 litre laa jël, bu leen neexee mu ne 500 000 litres laa jël. Ñoom li leen bateau bi wax rek la ñu xam. Ñu ne ndax amu leen benn moyen pour contrôler ñaata pétrole mooy génn foofu? Ñu ne amuñu ko. Kooku ne ko ñaata bateau ngeen am? Mu ne nee naa la amuñu moyen kay, amuñu benn bateau, amuñu sax gaal pirogue pour contrôler li France di jël ci suñu réew. Donc France moom day indi rek ay bateau jël pétrole Congo bi yëpp yóbbu. Congo xamul dara ci ñaata pétrole la France di yóbbu. Congo xamul ñaata pétrole la France di génnee ci suuf si. Congo daal day jékki-jékki rek gis bateau ñu dem. Xam ngeen Macky Sall lan la créé ci loolu? Géeju Ndaayaan.
Parce que Sénégal, problème bi amoon mooy lépp luy xew, il faut mu jaar port de Dakar, ndax fa la bateau yu mag yi daan costé. Léegi xale yi, internet am na, xale yi commencé filmer di wone loolu. Macky Sall waxante ak Français yi ak Américains yeeg yeneen réew yi mu bëgg a tappale yépp, ñu dem tabax port Ndaayaan fële ci àll ba, ci àll ba Ndaayaan. Foofu du am benn caméra, du am benn nit bu koy gis, du am kenn ku koy filmer. Ndax foofu suñu xarit Clédor Sène ma daan filmer sax bateau yi ci sori, du mën a yegg Ndaayaan moom di fa filmer, ndax Ndaayaan ku fa dem, bu la Yàlla dimbaliwul ci yoon ba foofu ñu faat la, doo yegg si Dakar. Macky Sall foofu la yóbbu tubaab yi, mu ne leen Sénégal moo ëpp Congo géej. Congo bariwul géej, ah, pour ñi xamul, ñaari Congo moo am, Kinshasa ak Brazzaville, Pointe-Noire ak beneen port bi fàtte naa ko, mais bariwul géej, géej gu tuuti la am, mais Sénégal géej a ko wër. Macky Sall ne tubaab yi: léegi xaaral ma dem yóbbu leen fële Ndaayaan, ma defal leen fa port boo xam ne c'est exclusif. Yéen a fay ñëw, yéen ay jël pétrole bi, jël gaz bi, te kenn du xam ñaata ngeen jël. Yéen daal fexe leen sama poche diis, ma nekk ci jàmm, sama njaboot nekk ci jàmm, ngeen protéger ma. Donc ñooñu buñ fa jëloon 5000 milliards, mën nañu jox Macky Sall 500 milliards, xaalis bu bari la. Ñoom ñu yóbbu 454, 4500 milliards yi, peuple sénégalais bi des ci xiif. Léegi loolu ma tekki ko ci pulaar. On nganndi ko o wii ɗo, e ɓe mbi ko Congo, jaka Congo no mari toon gaz e pétrole. Congo no mari gaz e pétrole. Jaa ko ɓe mbiyatno Congo kaŋŋe, ɓe mbiya Congo diamant, jaka Congo no mari gaz e pétrole. Jooni o ko wii ɗo e français, o wi jaka Fransiiɓe ɓe, compagnie mbiyeteeɗo Elf, ko société français, yahat e Congo, e maayo Congo ngo no woɗɗi. Ɓe njaha toon, ɓe ƴetta pétrole o, ɓe ƴetta gaz o, ɓe ƴetta ko ɓe faala ko fof. Congo alaa moyen no waɗirta contrôlé pour annda ko jelu ɓe ƴetti ɗon e gaz e pétrole. Jooni noon, si ɗum woni, lamndotooɗo o mbii mo, est-ce que onon oɗon mbaawi waɗde contrôlé? O wi, min mi waawaa waɗde contrôlé parce que min ngalaa hay pirogue. Min mbaawaa waɗde contrôlé. Ko tuubaako o mbii tan, ko ɗum tan min jokkata. Tuubaako o ara, ƴetta ko faalaa ko, naɓa, nawa. Walla hoore mum, menen meɗen ɗo maaya, ɓiɓɓe amen no maaya, hay fus men ngalaa. Donc tuubaako o mbaɗa fof ko waawi, ƴetta pétrole o e gaz o nawa France. Jaa Congo no mari gaz e pétrole. Ko on livre ɗon Ousmane Sonko ko winndunoo ko, ko ɗum waɗi ɓe wi yimɓe ɓaleeɓe kewɓe pini. Nganndi, ah, donc si jamaanuuji amen no mari pétrole e gaz, ko ɗum ɗo woni solution o. On njahat soodon livre pétrole et gaz, après si on njanngi on, on njiyat kadi livre solution. Jaa ko ɗum waɗi Macky Sall e français ɓe ɓe no paala mbarde Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko no pindini àdduna. Jooni noon Macky Sall no mbaɗi noon fii Congo. No ɓe mbaɗi to Congo, o wi tuubakooɓe min port de Dakar o si ari, fof mbaɗat photographier, on njiyat fof. Ɓe njiyat. Jooni ko mi watta, mi naɓat mon haa Ndayane, mi mbaɗana on toon port. Maayo Ndayane to no woɗɗi, Sénégalais ɓe mbawata yaade toon pour waɗa photographier, ƴetta vidéo ji pour kolla addina. Jooni onon on njawnoto, ƴetton ko faalɗon ko fof naɓon. Mais Macky Sall no anndi si Ousmane Sonko ari e jamaanu o he hannde, inchallah, ɗum wawata wonde. Tuubakooɓe no nganndi ɗum. Ko ɗum waɗi France deƴƴi e nanngugol Ousmane Sonko. France no faala ko Macky Sall yo war Ousmane Sonko pour hay gooto anndata ko honɗum waɗi Ousmane Sonko maayi. Tout simplement parce que Ousmane Sonko no pindina yimɓe. Et puis France kadi anndi si Ousmane Sonko ari e laamu he, ko ɓe paala mbaɗde e Ndayane, naɓa pétrole e gaz Sénégal o fof France. Ɗum wawata wonde. Ko ɗum tan waɗi Macky Sall hannde no prépare kañum e France pour waɗa ɓiɗɗo sénégalais, pour Pour tan ko yo ɓe waaw ngujjude ko woni e Sénégal he, ɓe yaha ɓe naforo ɗum e rewɓe e saare tubakoɓe. Paɗe tan seeɗa on njiyat. Sénégal no naata e ko mbiyete inflation. Bani Adama jogoto kaalis haa saaku heewa, wawata soodude hay mburuwal. Yahe ndaare Zimbabwe. Yahe ndaare Zimbabwe, on comprendrat ko ɓe mbiyata kon. Sénégal no e problème. Maren coninko. Nga kebe konno kundu nga xurandini ku xannu di. Lahi ke ɲa xurandina xay soninkan xannen di. An ga na daga Congo, sere gabe ga na Congo ko i na kanŋe ɲa konno a do daymo. Inta gasi konno, inta pétrole konno. Wayi ganta kun konno. Tubabunu ku jaxa kembire i ga na daga Congo hanŋe noxondi. I ga na gaz ke do pétrole ke contrôler ne. I ga na hayini. Congo lemunu lanta tunu i ga gaz mpakke be bagandino, a do i ga pétrole mpakke be bagandino. Parce que bagasi be ga ken contrôle dabarni anta tubabu ke maxa. Anta hatambinu ku maxa. So tubabu ke di bato xoro ɲallini ta, i na daga hanŋen noxon ŋa, i na bagasi ke suwutu, karsine ke do pétrole ke do hoye, i ga na wutu, i na mulli ndangi, i na daga. I ga na daga. Kembire, i ku, i ga na hibe ko tubabu, i ga na hibe ko hatambinu ku ta kunta ke ɲa sana. Awa contrôleur ke di tirindi, a ti hatambinu ku ke ta xa kunŋo, xa na ken contrôle ne kammo, xa to ranta contrôle ne, o da kona nangan. A ti ma hure wa ga maxa, a ti hari hure hede, hure ke ni hodin ka ɲa de, xa hari pirogun to maxa. Ko an ga hanŋen karnati hoye ke be, anti ma. I ti ken di xa kunna ken tunu kammo, i to ranta tunu. I ga na hoho dabarta, o na Allah ragana, o na ti alhamdulillahi rabbil alamin. O ranta hoho tuna di. Kun tubabunu, i ga ri Sénégal, i do Macky Sall ga gollini. Macky Sall ti dangani, i do karsine ke do pétrole ke, i ga na bagandi do Dakar poro ke. Dakar poro xore ke. Hadamaren mun na filme ne, i na picco ŋutu, xo nke si hake keta, i na ga i katte ga na bagandi. A ti xa nda la hona xeerin kita. Nga daga na debi late yogo i gunne ke da toxo nga ni Ndayan. Na daga hoye poro ndabara ga dangani no ngani. Hoho ga bakka Sénégal ti na bure xara wa bagandin do Ndayani xana bugu jamane ke noxon ŋa. Serenta tunu, serenta walla. Ke yani Ousmane Sonko ragandi yimme ŋa. Parce que i ku nga da ke ngolle joppa Ndayan, Ousmane Sonko ga na ri jamane ke yimme ŋa. Anta dungene nambaran dabari jamane ke di, hoho ga da i dabari ni a xurene a tubabu no ku xalle, na bure ɲambonno. Keta kun tubabu no haga kuru, i da Macky Sall wara keta, i wa munda Ousmane Sonko hari ga na kari. Ankara, xa i maxa tuxoni, here suga de a maxa kiɲe jamane ke yimme. Ke yani problème be ga Sénégal lenki. Xa benu xaranŋunte ŋa ni xa daga livre ke xobo. Livre ke, xa daga xobo a toxon ni Pétrole et gaz au Sénégal. Xa nda livre ke xobo, Pétrole et gaz. Xa wa famunu hoho dambe ga di Ousmane Sonko ga konno pétrole ŋa do gaz. Parce que kuni kite honu ay, i ga na ro jamane sudi. An ga na ɲi sere telengonto ŋa no, xa ra wa ɲaana xo Dubai. Xa an ga na ɲa sere ɲengento ŋa no ŋa ni, xa wa ɲaana fuqaru ŋa ma duna gillen ŋa. Ke yani i ga munda Ousmane Sonko, i na here su ɲa Ankara, i kitendi. Xa a maxa bire de, a ga jamane ke wutu. Parce que a ga na jamane ke wutu, France wa perdini wujune milliard sinen. France na kamo karagi milliard ya wutu do France, de franc français, ko euro, 500 milliards d'euros, a na ke ɲa wutu Afrique sine su. Xa i ma pétrole ke do gaz ke kahu ke ŋa do naburu ku benu i gi wutu Afrique. An ga na kuncu kahu me France ga i be wutu Afrique, a wujune milliard baka. Nga munda xa na xa haqilen toxo ken di, inshallah rabbi. Maren coninko. Xa na xeeri ɲa ke vidéo ndangi, hadamaren me ke sunatu. Dalile be ga ni ga do Sonko batten ŋa. Parce que a da Afrique wulliya, a do wulliya. O ga ɲaxan ko be da do girindi ke ɲa di. Voilà. So, my brothers and sisters, I'll try to make it as simple as possible. There is a video circulating in the internet. We are gonna try everything we can. Those are my brothers who can translate it for us. We're gonna translate it in English so that most of you can understand. We have a gentleman by the name of Ousmane Sonko in Senegal. I'm sure by now all of you know whom he is. And he wrote a book that's called Pétrole et Gaz. Pétrole et Gaz. That book he wrote that's called Pétrole et Gaz gave us The significant amount of petroleum and gas that we have, like oil that we have in our African countries, continent, specifically in Senegal. So there is a video out about Congo. Anybody who hears the Congo, you hear Mobutu and other stuff. So you are thinking more so of gold and diamond, but not knowing Congo is very rich in oil and gas as well. But the only problem is, it's exploited by a French company called Elf. So that company called Elf will go in the high seas in a sovereign country and take all the gas, all the petroleum, and all the oil it can. Nobody is able to audit the amount of petrol and gas they taken. Imagine you go into a country, sovereign country, in the natural resources, you take as much as you want and nobody is able to audit you. One, they don't have the material needed to audit France. And two, the French will not even allow them to do it if they could. I'm sure this is very understood. So the French is in your country taking your oil and gas. The only thing they do when they done, they write you a letter and say, "We took 500 gallons or 700 tons." And it's nothing you can do. And the President Ousmane Sonko, this young man in Senegal, when he came, he started giving people ideas about how to go about these things. So the French did everything they can, worked with the Senegalese president to try to kill this man so that he doesn't continue to wake up Africa. Because he's a very smart man who came to our countries and waking us up from all these problems that we are dealing with. So what Macky Sall decided to do with the French, he created a new port for them in Senegal. Because when Ousmane Sonko came, he wake up Senegalese people. So now when everybody see the big ships in the port, they take videos and they take pictures and they put it in the internet. So the world knows that France is stealing from Senegal. So what did they do? They went and created a new port that's in Ndayane. Ndayane is far stretch, a little countryside in Senegal where nobody has access to be able to film and take pictures. Because I'm sure they will have the French army right at the entrance of the village. So this way, nobody can have access to the new port. But this new port, the only thing it will do, its job, is to help France take all the natural resources from Senegal directly to France without zero audit. And they promised Macky Sall to stay in power and to be safeguarded. So this way they can continue to steal our natural resources and nobody can stop them. This is what's going on today. This is why the man Ousmane Sonko is in jail for doing nothing. Only in Senegal, a person can go to jail without committing any crimes. He's in jail today, committing zero crimes, and they did everything they can and arrested 1,200 political prisoners that were out in Senegal speaking out against Macky Sall. Most of them are activists. It's people who speak, who tell the truth, who goes around filming, who shows all the bad things that's going on in the country. They arrested them all. The whistleblowers. Everybody's in jail. And in case you're wondering, America have wiped his mouth and say nothing. France, of course, they're not gonna say anything. But anything France gets, it gives part of it to a country like the United States and other countries. They share our wealth. Meanwhile, they kill the African people. This is what's going on. In case you are wondering why there is so much movement in the internet and so much movement in Senegal these days. Thank you. Voilà. Donc, gars yi, comme ni ma leen ko doon waxee léegi, ŋa a miira m baadiŋ Mandinkoolu, ali fanaŋ ye, ali jamaa ye a moyi le ŋa meŋ fo. Donc, meŋ be Senegal bii, niŋ ali lafita a loŋ na meŋ ye a tinna bii Macky Sall ye a buloo laa Ousmane Sonko kaŋ, a lafita a faa la kasoo kono. M be wo le fo la ali ye bii. Niŋ ali taata saatee to, niŋ ali taata jamaanoo kono, jamaanoo meŋ too mu Zaïre ti. Zaïre, Congo, ntolu bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ Congo. Yaara Congo, ooroo doroŋ ti jee, aniŋ jamaŋo, petroloo fanaŋ bi jee le, aniŋ gaazoo. Bari meŋ keta, Tubaaboolu ye meŋ ke. Yaara niŋ itolu taata wo jamaanoo kono, comme wo jamaanoo contrôler laa te i bulu, moo ye a loŋ ko i si a contrôler noo, i be meŋ taa la i la jiyo kono. I ka taa fo jiyo teema, i niŋ i la bateau baalu ye naa. I ye bagaasoo bee ke a kono, oiloo niŋ gazoo, i ye bateau fandi tap, i ye a samba. Wo fata fiŋolu, feŋ feŋ te i bulu i si wo contrôler noo muŋ na? I te a contrôler noo la. Saayiŋ Sonko ye livre muŋ safee, muŋ ko Pétrole et gaz. Wo ye Afrique bee le kuniŋ. Africain ye a loŋ, ɲiŋ pétrole le be n na jamaanoo kono aniŋ ɲiŋ gazoo. Ɲiŋ ne ye a tinna tubaaboolu, yaara niŋ moo wo moo ye londoo soto doroŋ a be saatee ɲiŋ kono i ye a faa. I buka a bula a ye diyaamu. Yaara ɲiŋ ne keta. Saayiŋ Ousmane Sonko, a ye wo livre meŋ bondi, miŋ ko Pétrole et gaz, après a ye livre doo le bondi muŋ ko Solution. N ɲanta n faŋ maakoyi la ɲaamiŋ n na pétrole niŋ n na gazoo ye moolu nafaa. Saayiŋ itolu ye muŋ ne ke? Tubaaboolu niŋ i diyaamuta, i ko ali feere ke de, ɲiŋ Ousmane Sonko niŋ a futata jamaanoo kuŋo la, ntolu la haajoo be tiɲaa la, ali a faa. Macky Sall ka wo le kata teŋ. Wo le ye a tinna ali ye a je bii, Ousmane Sonko meŋ be a bulu kasoo kono. Niŋ Ousmane Sonko maŋ ɲiŋ domori kuwo ke nuŋ, i be posonoo dii la a la, a ye a domo, a ye faa kasoo kono. Wo le ye a tinna Ousmane Sonko ko Macky Sall ye, niŋ nte be faa la luŋ wo luŋ, niŋ i be nte faa la, fo yeloo ye tara i buloo kaŋ. Fo i buloo ye yeloo soto. Foog sa loxo taq deret. Man soo ma reyee, il faut sa loxo taq deret. Wo le ye a tinna ali ye a je ɲiŋ moo 1200 bee, i ye i bee muta, i ye i bula kasoo kono. Parce que wolu ka taa ka filmeroolu meŋ ke, ka kuwolu yitandi, haa Macky Sall ka ɲiŋ ne suuɲaa, haa Sénégal ɲiŋ ne bi jee, ɲiŋ ne be bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna i ye ɲiŋ dindiŋolu bee muta. Parce que i ye diyaamulaalu niŋ hakkilimaalu loŋ ne. Wo le ye a tinna i ye wolu bee muta, i ye i soroŋ kasoo kono bii. Bari meŋ grave ta ka tambi wo bee kaŋ, Macky Sall niŋ tubaaboolu diyaamuta. A ka komi dindiŋolu ɲiŋ, i si taa noo Dakar poroo to. I ka dookuwo ke jee le, i be Dakar poroo kono itolu bee. Niŋ feŋ feŋ keta jee, niŋ ɲiŋ bateau baalu naata, i ka a photographier le, i ye a vidéo. M batu ŋa taa poroo ke ali ye saatee doo kono, janaŋ wuloo kono, saatee muŋ too mu Ndayane. Niŋ ŋa poroo ke ali ye jee, feŋ feŋ diyaata ali ye, ali si a bee suuɲaa noo jee. Ali si a bee taa noo, ka a samba, moo wo moo te a loŋ na ali ye meŋ taa. Because wo poroo be tara la fo wuloo kono janaŋ Ndayane. I ye a loŋ Sénégal bee jiyo le be a kaŋ, a karoo bee la. Niŋ a ye wo ke, wo tumoo tubaaboolu lafita feŋ feŋ na, i ye a bee taa Sénégal kono, i ye a samba. Ntolu la Ousmane Sonko kendoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ a naata nuŋ a be moolu maakoyi la, n na saatee si changer, i si a faa. Wo lem tooɲaa ti. Ali bee ye ɲiŋ loŋ teŋ. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna i ka Ousmane Sonko kelendi. Wo le ye a tinna a siita le ntolu bee ŋa wuli. Ŋa a loŋ ko Ousmane Sonko kunteŋ de. Bari Sénégal la naafuloo kuwo lem. Voilà, gars yi. Lii moo tax ma